Mooy déco fii ci Sacré-Cœur 3, ja dend ak kër Mbaye Gueye Faye, ndaanaan boobu. Képp koo xamante ne ñëw nga si ruqu dërëm, fii la lépp di leeree, ndax tubarkalla macha Allah, wàccaay tabaski bi la ñu wax, ñu indil ñu ay déco yu door yu amul fenn. Képp ku fi décoré ci tabaski bi, sa kër day doore. Weddi nag gis bokku ci.
Man fonk naa la.
Lii ma jàkkaarloo, tubaarkàlla macha Allah, mooy déco yi nga xamante ni mooy dem ci toilette bi. Assemblée nationale lay doon. Da ngay am sa brosse, tubaarkàlla, am sa li nga xamante ni pour gel la, da ngay def sa lave-mains bu ne muut. Alaaji bu ko laver say mains, daal di yokk say point, jox la kayitu kër mbaa oto. Lii lan la yow nii? Lii lan la lan?
Li chéri étagère la pour sa chaise anglaise. Da nga koy teg ci kaw chaise anglaise bi, range say bagage ba mu jekk. Nee naa loolu nga yore vase transparent la. Ñu def ko en forme de
Bassine booy sangoo, baignoire bi nga xamante ni da nga ciy dugg di nager géej, di dugg ci piscine. Lii la Yàlla dogal. Lii lan la?
Loolu rideau toilette la.
De toilette.
Sa toilette dooy sangu, dara du tooy. Lépp ndox foofu lay dal.
Eh way Samba. Am na couleur boo bëgg, noo ko bëggee ak ni nga ko bëggee, nooy na, neex na.
Dañuy baaxantal.
Nee naa li mooy descente de lit bànneex yi ngay amee déco en or. Nee naa doo bëggee yeewoo mbégte ak fanaanoo mbégte, da ngay yegg si jox la suñuy descente de lit.
Eh way.
Neexee nga jël bu gudd, du la neexee nga jël bu rond.
Jëlal bi, jëlal bi, descente de lit.
Bonheur yaa ngi noonu. Nee naa descente de lit bànneex bu rond baa ngi noonu.
Eh way.
Nee naa la jekk na, gën na, meilleur na, si njëg bu yomb nag chéri.
Xoolal ma yi ngeeganaay bii lana tudd yow?
Ngegenaay yi nooy nepp yi la.
Laa ilaaha illallaah.
Ngegenaay de bonheur, ngegenaay bànneex. Nee naa da ngay tëdd rek sa xol sedd. Nee naa la gént yu neex doo ko bëggee ak suñu descente lii ngay ñëw, descente lii déco en or.
Pareeguma ci tableau yi nga xamante ne tout en or. Laa ilaaha illallah. Li tableau bii ku ko fekk sa kër respecté la par la force la, jërul demande de respect. Jëlal li nga ni lan li la.
Mural yaa ngi noonu, pot de fleur mural.
Eh way.
Mural yu jekk rek yu meilleur. Pour yéen.
Yéen daal Rideau.
rideau fleur yaa ngi noonu chéri. Nga def sa jardin mu jekk, rideau fleur. Nga def sa jardin mu jekk.
Man de yéemu naa. Bi lii lan la lii?
Porte-manteau niveau.
Di nga ni mën naa laaj de, waaye damaa bëgg ñëpp xam.
Waaw, dama bëgg porte-manteau bi. Jéeg yëpp am ko si kër yi. Wa ak mairie tamit.
Waaw.
Nee naa la li nga daan jëlee di suuf sa yére, di teg si chaise, di teg si ay banc. Nee naa la mun na Ko yëpp jeex na.
Jeex na.
Nee naa dañ la andi porte-manteau boo xam ne cuuraay bi ngay def muy jaar si tur yi, foo def rek cuuraay bi di gill.
Macha Allah, mu nekk nag ngeen gis ko nii, ndax lu ne fang kenn du ko jeex. Newoon naa leen damay daw, awma arrêt. Plume yi lan la? Lii nii ay dunku la.
Ay abat-jour sur pied la. Muy ay lampe de coin.
Aba la.
Abat-jour sur pied, lampe de coin yu meilleur.
Macha Allah, jeeg ji lu ngeen di xaar yéen daal da ngeen a pare seen wàccaayu tabaski ba mu pare. Te xam nga li ma neex, bu nekk ak couleur am. Te gis naa fi ay déco, ay bubu yi nga xamante ni mooy Couvre fauteuil.
seen ay fauteuil la.
Ko koo xamante nga am jaboot, da nga koy couvrir, boo paree nga gindi fóot ba mu set, mu mel ni say fauteuil dafa bees.
Tabaski jotee waaw ba nu rendi xar ya ba ñëpp ñaanal.
Li ma leen waxoon day daw amul arrêt, waaye fii damaa yaakaar ku ñëw di nga arrêt de, ndax miroir yoo xamante ni musuma koo gis fenn. Da ngay gis sa gauche, di gis sa droite, di gis sa côté bii. Demba yaa ngi may seet.
Man fonk naa la, man fonk naa.
Feu de joie, feu de joie bi mu ngi nii, da nga koy teg ci salon bi, daal di koy teg, tubaarkàlla macha Allah. Ah, lii jëy na seetaan fan lay demati. Demba yemuma ci de, da ngeen foog ne rek lii nii tableau la. Déedéet, casse compteur la. Yaa ngi xool, da ngay dugg ci kër gi, doo xam ne sa kër gi fan la compteur.
Man dinaa wéy.
Gis nga tableau yi pour cuisine bi la, da nga koy xool rek sa xel daal di dem ci orange bu ñu daggate, teg ci say fourchette ak paaka, daal di mën a manger. Lii da nga koy xool rek sa xel dal, nga xam ni kii nekk ci waañ bi ku mën a togg la. Lii liquide la boo xamante ni da nga koy sotti fii ci sa vase, muy diviser xet gu neex, diviseur bu amul fenn, bu leen ko wëri feneen, décodeur rek la am. Le meilleur, jëlal bougie lii, xam nga ni ah Bintu, lii nga toog nii, monsieur toog nii wala monsieur bu la neex ngeen tête à tête. Lii nag ay xeetu diviseur yoo xam ne la huile brute la àndal, amul feneen de.
Sa dali nga gën a fonk ngay sol Ousseynou Ndiaye Màggal bés bee su ngoon ko jotee.
Koo xamante ni rek da ngay aw yoonu ngaay jëm nii, xam nga lii ma lay wax. Rawatina nag ñoom ñu choisir ko, xoolal ni ñu ko defee, bi mag, bii mag, bu ndaw, bu ndaw, bu ndaw. Yemuñu ci ñi nga xamante ni dañuy denc ay kaamil, dañuy denc ay livre. Léegi lii dañ leen ko defaral, def ci marque nag la, Chanel lañ la jox. Da ngay ubbi rek denc sa kaamil, du pënd, mbóot du ci fo ay ci.
Ne xar mu góor de lañ la.
Conteneur ba dajji nañ ko, dafa sore la jóge. Peace and Love ma leen doon tàggu di dem ci yeneen feem ak beneen boutique ak li nga xamante ni mooy wàccaay tabaski yi. Du ma leen wàcc de, day daw, amul arrêt, nii lañ koy defee ay. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, am mbégte ak contentement jàkkaarloog yéen ni ma koy defee ci wàccaayu tabaski bi. Tey nag ma ñëwul leen fi nga xamante ni fii la nekk ci biir Sénégal, muy fan? Muy Touba Ameublement, ci meuble yu rafet a rafet, dëgër, wér te wóor. Topp leen ma, ma ànd ak ki nga xamante ni fi laa ko fekk, mu ñu daral bërëb bi, te dinañu woon tey produit yu mucc ayib. Ku toogoon catu wéerul, ndax dinaa leen woon yu mucc ayib yu baax lool.
Ibu Njaay, ku la tooñoon na ko baal. Waaw, ba nu rendi xar yoo.
Maa la wax ni.
Jëlal li.
Xoolal ma boobu xeetu chambre
Bii de mooy toogal fii.
Nga dégg lu mu wax, chambre à coucher locale de chez Touba Ameublement.
Eh way Samba.
100% Sénégal.
Fii laa naan Feex.
Man dinaa wéy bis bi, bés bi màgg na, bés bi màgg na, Ouzin, man fonk naa la.
Moo ngi noonu, gis nga ko noonu.
Waaw.
Yëpp fii la. Nga ñëw ci tête de lit bi. Tête de lit bi dañ ko gis nga ni dafa yaatu. Waaye dërëm sa kër lu mu ndaw ndaw, sa néeg lu mu xat-xat, Touba Ameublement da lay defal sur mesure. Nga ragal a taal lampe, laalal fii.
Doxat bu ne am na lu koy yéeg.
Mu tàkk naa.
Mais Touba Ameublement, wàcc leen nit ñi.
Nga branché sa téléphone Wala nga bàq branché.
Gaa yi di.
Lii moo ngi nii pour branché la.
Ayca.
Coiffeuse bu yaatu.
Macha Allah.
1 mètre 60. Maanaam coiffeuse bi yaay xool, maanaam chambre à coucher yëpp, coiffeuse bu nekk ak nu mu bindoo. Client bi gis nga di nga am lii, ñaari ouverture la.
Ñeef.
Gis nga.
Waaye fi nga teg sa tànk bi lan la nii?
Pose pied.
Oh, jekk na nag. Ay Touba Ameublement, foo ne ñu jëmee nag.
Ñu àndalal la ko ci lal bi rek tarawal.
Allah yi day la laaw Birano, Birano Asu Njaay, yow Ibu Njaay.
Dañoo jógee ci bu weex.
Dëgg la.
Ma indi la ci gris.
Macha
Gris kaña. Bii mooy chambre à coucher Madeleine. Yaa ngi noonu tëdd, dégg lu mu wax. Gis nga nu mu nooyee.
Te Matelas bi, li ma ci gën a neex, day forote mag di maase.
Moom laa la doon wax sànq si matelas bale.
Non.
Lii pour yaram moo ko tax a jóg. Bii mooy chambre à coucher Madeleine.
Macha Allah.
Jeeg ji gii lañ bëgg. Xoolal cheveux bi ndax nduru naag bi nga gis sànq.
Macha Allah.
Bi gis nga ni mu fonctionné woo. Lii yëpp rafet yaañ.
Touba Ameublement daal yéen a fi ne.
Xoolal ma lool.
Mooy li war ci bis buñ ko amee moo ci gën. Waaw, ba nu ren di xar ya.
Comme ni ma la ko wanee ci chambre à coucher, noonu laa la koy wanee ci salon yi. Yëpp salon haut de gamme la. Fond ressort orthopédique mooy lii nga gis nii. Lii mooy fond salon wu Touba Ameublement.
Macha Allah.
Moo ñu différencier ak yeneen salon yi. Da ngay toog ba sonn.
Muy bonde.
Day bonde.
Mooy
mooy confort bii nga toog nii.
Macha Allah.
Du wàcc, du rës, du def dara.
Lii moom Du man rek. Laa ilaha illallah. Xam nga day bonde.
Ah, gis nga ko noonu. Lii mooy fond ressort orthopédique. Lii mooy waral da ngay toog fii ba 10 at, salon bi ni mu resté intact nii lay resté intact.
Eh waay, lakk na dëkk.
Dërëm nga bëgg changer couleur, ñu ne la couleur yaa ngi nii, tànnal bu la neex.
Xoolal gris bi.
Couleur bu la neex.
Gris.
Mën nga ko am ci salon bi.
Lii defe naa ëpp na trentaine.
Jeex na tàkk. Dëgg.
Bii moom xale bu réew mënu ci dara.
Mënu ci dara.
Ndax du taas. Da ngay fa pënd mënu ci moom.
Noonu la demee. Boo bëggee mu wàcc, da nga koy Bàyyi ko mu Xoolal lool.
Day plié wu. Eh waay Samba. Waaye gën a tinaa
Nga buux ko, buuxaat, mu defaat ni. Xool sa bopp nu mu la arrangé rek pour nga nekk à l'aise.
Nga tëral wàcc. Macha Allah.
Tëral wàccee.
Laf cat, laf cat.
Mu nooy ne.
Ibu, ku la tooñoon na ko baal.
Ginnaaw nag bi nga xamante ni won naa leen meuble yi yaaj yi, dama leen yóbbu partie bi nga xamante ni fi la ñuy defaree tissu bi. Lu ne fàngit kenn du ko jeex. Tubarkalla, macha Allah, ma fekk fi une équipe jeune et dynamique, xale yi mën seen liggéey.
Donc di leen wax dal leen ak jàmm fii ci Touba Ameublement Textile. Donc lépp loo leen soxla ci tissu Si tissu salon donc am na fii nga xamante ne si moo di Touba Ameublement Textile.
Si yoo xam ne gisuma ko fenn fenn fenn. Li ma doon wax day daw amul arrêt, est-ce que dal na la?
Waaw, mi ngi noonu.
Arrêt bi fii la.
Arrêt bi fii la. Egg nga, gis nga ko, gis nga bi nga téye nii.
Ak ku koy Bii mooy ban xeetu tissu?
Macha Allah. Bi mooy peau de mouton.
Peau de mouton. Bii de xale du ko dagg, mag du ko fof.
En fait, c'est des matières premières yi nga xamante ne si nouveauté la. Donc yu bees la yi nga xamante ne si Touba Ameublement rek ngeen ko mën a amee. Bi mooy Doris.
Doris.
Waaw, bii tamit tissu bu bees la. Gis nga ko nii, macha Allah, mu nekk tissu bu rafet. Mën nañ leen jaay détail bi comme prix en gros bi. Lépp loo leen ci soxla rek, boo leen ñu contacter ci numéro yi, boo leen ñu woowee, ñu daal leen koy livrer. Bi mooy Mikale bi.
Mikale.
Waaw, yii yëpp ay nouveauté la, ay tissus yu bees la.
Daw leen ngeen ñëw, yéen menuiserie yi ak ñi nga xamante ne ñooy ñiy defar fauteuil yi, tapissier yi, bàyyiwuñu kenn. Kooku nga xam da nga bëgg a décorer sa kër ci wàccaay tabaski bi, Touba Ameublement mu ngi leen di xaar. Li ma leen waxoon day daw amul arrêt, arrêt bi fii la. Daw leen ngeen ñëw daal di def seen commande balaa jeex, ndax wàcc nañ prix yi. Promotion tabaski la ñuy wax, wàccaay tabaski ànd koog dërëm. Képp ku ñëw ci biir bi ma fekk ma toog, ma ak yéen la ci yar ak teggin, ànd koog une équipe jeune et dynamique, ñu jaay leen. Merci beaucoup, ba beneen wàccaay, beneen boutique ak beneen wàccaay tabaski. Maaleykum sénégalais, muy suñu fête bi nga xamante ni mooy fête bu mag bi, muy tabaski, waajal tabaski bi ànd koog TFM bi nga xamante ni fii la lépp di jare. Ñu dajji nag paquet bu bees tàkk. Numéro téléphone yooyu nga xamante ni mi ngi jaar ci seen baawu écran, képp ku ci woote, man dërëm dinaa déplacé wu ñëw bu ci sa place, jaay place bi ba mu jeex tàkk te dara du yëngu, ak wàcceel tabaski bi ci or yi ak yére yu rafet yi ak li nga xamante ni mooy cheveux yi, bàyyiwuñu kenn. Képp koo xamante ni rek yaa ngi ci marché bi rek, tàllal nañ la suñu loxo. Numéro téléphone yaa ngi noonu, gaaw leen woote wala suñuy agence ñëw fekk.